Selbé Ndom maa wax loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk internet ñi seetaan Bataaxal TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di wax tey daal am nañ mbégte ak contentement dalal fi benn gan bu mag a mag, macha Allah, mooy Serigne Mouhamed Bousayri Diop. Serigne Mouhamed Bousayri Diop nag, ku ko xamul dëgg na ko, ndax dafa jaboote, dafa bokk si njabootu Baye Lawa Diop fële ci Daaru Habibi. Serigne bi, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci li nga nangu suñu invitation, te ñu ngi lay jox sa wàccuwaay tamit.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wahid al ahad samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu al atammaani al akmalaan ala nabihi rahmati al muhdaat wa nicmati al musdaat, salawatullahi wa salaamuhu alayhi salaatan daimayni mutalaazimayn wa sallama tasliman kasiran, amma baad. Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di nuyu waa Bataaxal TV, di sant, di leen gërëm ci invitation bi nga xam ne ay waxtaan bu ñu war a def suñu diggante ñu ak ñoom, lépp tënku ci dimbale jaamu Yàlla yi ci seen soxla fu ñu mën a nekk. Ñu ngi nuyu njiital réew mi, di nuyu kilifa diine yëpp, kilifa aada yi, di nuyu waa Daaru Habib yëpp, njaboot ak Sëriñ Mbay Lawa Diop, ñu gën ñoo xam ci Mouhamadul Bousayri Diop, doom di nekk doom ci Sëriñ Mbay Lawa Diop. Si ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, Cheikh Tidiane.
Waaw, sëriñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nuyu bi, mat na te macha Allah, xam ne macha Allah si famille bi ngeen jógee. Waaw, sëriñ bi, jamono ji Sénégal dafa am ay xeexoo yu bëri ñu nar a am. Xam na est-ce que am nga message bëgg a yóbbu ci sunu mbokk murid yi? Daanaka ñu ngi waajal màggal bi. Yow mi en tant que sëriñ, am nga message boo leen di lancer wala loo leen di ñee?
Waaw, message bi yëpp mooy ñu ngi nuyu xalifa général murid bu ko suñuy borom teg ci kaw ci njaboot ak Sëñ Tuubaa yëpp, di nuyu njaboot gi yëpp, di ñaan bés bi ñu dugg ci jàmm, génn ci alhamdulilah rabbil alamin, di ñaan li lëmbee woon àddina ci jafe-jafe, ci ay gàllankoor, borom bés bi ci barkeem, ci ñaanam, Yàlla ko fi Yàlla génnee ba kenn du ko déggat ci réew mi. Waaw, bés bu tedd la, bu màgg la, ndax borom dafa jaaroon ci yoon yu bari, jëflante ñu muy jëflante, nangu yër mbiram suñu borom subhaanahu wa taala. Ba tey suñu borom fayee ko lii, mu taxaw na la nañ taxaw ñu santale ko Yàlla ci bés bi. Taxaw nag sant Yàlla, amul dara lu ko gën a rëy ci àddina. Moo tax ñu ngi ñaan lépp lu fa waaye mën a ñaan ci xéewal, ci teraanga, ci barke, Yàlla na ko Yàlla wàccee ci réew mi yëpp, ba képp kuy doom jullit rek gis sa bopp ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallam. Waaw, te jamono ji, comme ni ma waxee rek, Sénégal dafa bëri xeexoo yu bëri. Te jamono ji ñu ngi waajal màggal, te màggal gi aussi bëri na coow. Nii ñu si wax, nii ñu ngi si dem. Macha Allah, ñu ngi dégg képp ku nekk mooy daal, ñu ngi leen dégg bu baax. Aïda Diallo, Serigne Saliou Thioune, waaw, mu kii Amadou Kara Mbacké, ñoom yëpp. Waaye tamit lu dul loolu tamit, gis ne tamit ay xibaar yu neex ñu jëm ci Balla Gaye 2. Dinañ dikk si moom. Gis ne temps yi jamono ji bu luy dem ci Sumbulu. Sumbulu nekk benn actrice, benn joueur de théâtre ak film. Waaw, jamono ji dafa am jëkkër, te jëkkëram sëriñ la comme yéen. Waaw, léegi dama bëgg poser question. Jamono ji gis nañ ni jigéen ñi, ñu siiwul ak ñu siiw yëpp, dañuy faral di am jafe-jafe am jëkkër. Waaw, lan mooy waral jamono ji jigéen ñi di am jafe-jafe am jëkkër? Lan moo ko waral? Si góor yi la wala si jigéen yi la wala ci ñàkk ñaan la?
Waaw, si alhamdulilah, lu ko waral si lu bëri bokk na si ñaanlu, ndax mag ñi dañ fay bàyyi woon yoo xam ne ñu doon ko jëfandikoo, léegi ñu si ëpp dañ koo sàgganee si wàllu ñaan.
Si commencement si doomu aadama su juddoo, yaayam wala ay waajuram dañoon taxaw taxawaay bu mat sëkk si moom. Di ko ñaanal, di ko génneel ay sarax, di ko taxaw, di ko jox muy sangu, di ko jox muy naan, ba ëllëg lépp lu nga xam ne mu ci kanamam rek dana mën a yomb. Waaye si côté jigéen ñi, maanaam bëri na ñoo xam ne dañuy am léegi jëkkër, léegi am ko léegi, du mat ay fan, 2 fan, 3 fan, nga gis sëy boobu tas.
Waaw.
Nga gis si góor ñi ñoo xam ne dañuy am jabar léegi, du mat ay fan mu tas. Lu ko waral lépp mooy doomu aadama loo mën a dugg rek, balaa nga see dugg da nga koy seet. Nga def lu istixaar. Istixaar mooy nga xool mbir mi ngay dugg. Mbir mi lan la may jural. Ba xam mbir mi luy yàgg la, wala mbir mi lu may indil ay tolof tolof la, wala mbir yi lu may indil ay gàllankoor la, wala mbir mi lu dul continuer la. Si alquran, si borom subhaanahu wa taala def na ko si alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggal ko, mu wax ne jullit ñi de leen di seet seeni mbir, de leen di xool si su ngeen di takk soxna, ban soxna ngeen di takk. Jigéen ñi tamit di leen xool borom kër yoo xam ne si ngeen di dugg. Moo tax seet ku seet boobu noonu dafa am solo, nga def istixaar, jël turu jigéen gi, jël turu góor gi, jël seen turu waajur bu jigéen, nga xool ko. Ñun nag suñu istixaar duñ ko xool benn yoon si kurus. Dañuy seet si kurus, dañ koy xool si ndox, dañuy xool ci suuf, lépp dañ koy xool si mbiru doomu aadama bi, xam ban yoon la war a jaar. Jafe-jafe yuy am si diggante sëy ak lépp, ñun ku Yàlla dimbalee bañ jëflante ñun, ba ñu teg la si yoon, xoolal la ko. Suñ ne la baax na, fa lay xam bismillah duggal. Suñ ne la lii bàyyil ak luñ la si mën a proposé, na nga bàyyi, xam ne du continuer.
Du continuer.
Xam ne loolu du continuer.
Waaw, léegi ba léegi ci mariage Soumboulou bi ba léegi. Waaw, daanaka mooy mariage boo xamante dafa bëri coow. Te Soumboulou mu nekk na jigéen boo xamante ni ay jigéen sénégalais yu bëri dañuy jéem a roy si moom. Waaw, mais démb dafa am kii benn seetkat bu tudd Selbé Ndom. Moom dafa wax ni moom gis na ni kii nu mu tudd encore, Soumboulou du am wujju. Maanaam moom gis na ni Soumboulou du am wujju. Est-ce que yéen ci seen wàllum liggéey am ngeen sala sañ-sañ wax ni jigéen nangam du am wujju? Est-ce que loolu am ngeen sañ-sañ wax ko?
Waaw, fa tabaarakallaahu, loolu amuñ sañ-sañ wax ko.
Mais mën nañ ko gis.
Waaw, waaye mën nañ ko gis. Doomu aadama, li ma la wax sànq, waxtu boo ko defalee istixaar, mbiram lépp da nga koy xam, biir ak biti, ak fu mu war a jaar, ak lu mu war a am, ak lu mu war a doon, ak ban taxawaay la war a taxaw. Waxtu boo ko xoolee nag, si xam ne kii nii barab bii la nekk.
Waaw. Waaw.
Mu ngi dépendre si borom këram wala mu dépendre soxna si. Xam nga, waxtu boo toogee di ñaanal nit Yàlla, nit ki dafay ñëw ne la ñaanal ma am benn jabar, ñaanal ma am ñaari jabar, ñaanal ma du ma am yëpp, ma am benn rek yam si. Mu ngi dépendre si kuy ñaan.
Kuy ñaan.
Ak ku ñëw di ko ñaan, di ko def lu ñaan, ban soxla la fa indi. Waaw, waaw, waaye ala kulli xaal, lu si mën di nekk rek, muy doomu aadama bi lu mu soxla, lu nga xam ne bëgg na ko rek, Yàlla indi na ko si alxuraan, ndax Yàlla wax na ne maa faratnaa fi kitaab min shay. Alxuraan bii di sama téere, bàyyuma si dara. Wax na li kulli daa in dawaa.
Waaw, ba léegi question boobu. Ñu dem si loolu ba léegi. Am na ay jigéen ñu bëri suñu duggee si néegum sëy, bëgguñu am wujju. Est-ce que yéen mën nga ñaanal jigéen ku bëgg na am wujju mu bañ am wujju?
Mën naa am lu yomb.
Mais est-ce que loolu dagan na su fekkee ne góor gi bëgg na am wujju nag?
Waaw, loolu Mu ngi dépendre si nit ku ñëw di la ñaanal Yàlla.
bëgg na am ñaareel nag.
Xam am na ñoo xam ne jabar dafa am sew-sew bu si nekk, soxna dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen a bind.
Waaw.
Benn jabar lañ mën a am. Su lee wërsëg bi su amee ñu am ñaar, kenn ki dana dem, keneen ki toog. Dafa am ñu Yàlla bind ñoo xam ne danañ mën a am ñaar, am ñett ba am ñeent. Waaye am na ñoo xam ne ñoom seen bopp lépp loo gis rek si waxtaan la. Doomu aadama da nga ko bëgg, bëgg koo takk, bëgg koo def soxna. Wala moom nga bëgg ko jabar, li ngeen di waxtaanee yéen ñaar, mu bëgg la jëkkër, mooy si yow rek laa yem.
Waaw.
Dootuma denc keneen, dootuma dem keneen. Waaye dafay dem ba si biir rek. Après am ay soppeeku yu nga xam ne da si am ala kulli haal.
Waaw,